Na fi yàgg te wér ak Cheikh Khadim. Kon ñu jox kaddu gi Sëriñ Mame Gor Ndiaye, mooy wax ci turu daayira ahlu xasida Touba Kajoor. Sëriñ Mame Gor, bismillah.
Alhamdulillahi lazi xat satara maaibi wa kaana li wa nasara, subhanahu rabban kariman jaada liya bima li sukrihi qad qaada, wa huwa allazi ja'ala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubxa nasabi, waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari wayjur, di beral ak nduyoo ak cant ak ndokkeel ak ñaan ki nga xam ne mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di beral nduyoo ak ziyaar Sëriñ Hamzatu Mbàkke mi nga xam ni mooy jëwriñu képp ku yëngu ci wàllu xasida yi, waaye di beral nduyoo ak cant mboolem ku yëngu ci xasida yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi fii ci Jaalibatul Maraaxib. Mu mel ni kii àddu ci kàddu gi mooy Mamor Ndiaye, yor kàddu ahlu xasida Touba Kajoor. Ahlu xasida Touba Kajoor di kuréel goo xam ni ñi ngi ko taxawal le 24 janvier 2021, muy kuréel goo xam ni dëkk yii la bot. Bi ci njëkk mooy Kel, Bëdd Forage, Njaay Coro, Njaay Ngasama, Bëdd Jeng, Mbijeen, Watteef ak Jokkul. Dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ni ahlu xasida Touba Kajoor tàmbalee na ci ab liggéeyam. Yàlla defit biñ ko dooree, ñu def benn journée de lancement boo xam ne dañ koo taxawal, muy journée xasida. Journée xasida bi, liñ ci namoon mooy woo mbooloo mi nga xam ni ñoo féete Kajoor, wax leen li nga xam ni fas nañ ko yéenee taxawal ak liggéey bi nga xam ne fas nañ ko yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci wàllu xasida yi. Suñ borom it defal ñu ci tawféex, ndax mel na ni kuréel gi mi ngi door a am at, waaye dinaa leeralaale.